Média Kumbuturu dëkk la bu nekk ca Kédougou. Foofu nag lu yéeme moo fa am démb ci guddi. Ay saay-saay ñoo fa attaqué benn bërëb bu ñuy yónnee kay jot xaalis. Faat nañu fa ñeenti nit, yóbbu xaalis ba nu fa fekk. Ibrahima Diamé. Ibrahima Diabakhate.
Ñeenti nit ñu faatu ak ñaar ñi amee ay gaañu gaañu ci cong bu métti bu amoon démb ci guddi ci boori 22h fale ci Kumbuturu, benn jura bu bokk ci biir commune bu Tomboronkoto, te digganteem ak Diakhaba mu ngi tolloo ci 10 kilomètre ak 5. Bu ñu sukkandikoo ci ay xibaar yu bàyyeeko fale ci Kumbuturu, ay samba boy yore seen gànnaay ñoo song benn point de transfert d'argent, door ay balu fetel ba rey ci ñeenti nit. Ginnaaw seeni ñaawteef boobu, dañu daal di war seen moto dugg ci biir àll bi. Bi ñu leen ko yëgalee, force de défense et de sécurité yi nekk fii ci diwaanu Kédougou jot nañ fa dem pour saytu naka la mbir mi demee, ubbiwaale benn enquête. Li ñu mën a fàttali rek moo di ne kii mooy ñaareelu attaque armée bi nga xam ne jot nañ ko nemmee ko fii ci région bu Kédougou, ginnaaw bu amoon ci 24 fan ci mois de janvier bi weesu. Ibrahima Diabakhate, Kédougou, RFM.
Ibrahima Diabakhate. Kaso bu Mbuur, benn détenu moo fa doon jéem a daw rëcc, ñu tiire ko bal, gaañ ko ci loxo. Loolu nag xew gannaaw ba prisonnier ya di amal grève de la faim, maanaam xiifal. Li ñuy ñaawlu mooy li ñu leen tëj ci kaso bi ay at a ngi nii bañ leen a atte. Ndeye Mati Dieng.
Démb ci alxames ji la xew. Benn prisonnier moo doon jéem a tëb mur bu maison d'arrêt et de correction bu Mbuur ngir rëcc, waaye nag garde yi daal di koy gis, tàmbalee tiire ay balu fetal. Balu fetal yooyee nag tiital ñi nga xamante ne ñooy prisonnier ya. Ñoom it ñu daal di jël ay xeer di ko sànni garde yi ngir ñu arrêté. Ci biir pëcc xaw boobu nag, prisonnier bi nga xamante ne moo bëggoon a rëcc, ci lañ ko tiire ab bal ci loxo bi, ñu daal di koy yóbbu infirmerie, mu daal di fay am premier soins yi. Ginnaaw gi itam ñu yóbbu ko hôpital bu Mbuur. Xibaar yu ñu mujjee jot nag di ñu xamal ne ci guddi gi dellusiwaat na ci biir prison bi, waaye dañu ko changé néeg. Lépp nag mu ngi dooree ci ab grève de la faim, mu di xiifal boo xamante ne prisonnier yu Mbuur ñu ngi koy amal. Ñu ne nag bokk na ci lu ñuy naqarlu mooy seen nekkin gi nga xamante ne baaxul, ak itam denc yu yàgg gi ñu leen di denc avant ñu leen di juger. Ñoom nag gréviste yi le dañoo lànk ne duñu wax ak kenn koo xamante ne dañ laa yónni. Jëwriñ bi ñu dénk wàllub justice direct moom la ñuy sàkku ngir waxante ak moom. Grève de la faim bi nag ba léegi ñu ngi koy wéyal. Ndeye Mati Dieng, Mbour, Rajo Futurs Médias.
Ndeye Mati Dieng, jërëjëf. SYTJUST di syndicat gi jaboote liggéeykat yi yëngu ci wàllu yoon, boobaak léegi ñu nekk nag ci mouvement d'humeur, maanaam ab grève. Jëwriñ gi nga xamante ni moo di moom la ñu dénk fonction publique nag àdduna ci ne daal noppi na ngir waxtaan ak ñoom. Loolee nag ñu ko doon lu koy lu ñuy rafetlu, ndaxte gis ne ñoom itam waa SYTJUST naka jekk ci tànku waxtaan la ñu taxaw, waaye dañu gisul woon ku leen taas, ku leen tudd. El Hadj Ayaboun Malick Diop ci jokko beeg Fatimata Diallo.
Madame le ministre, li mu wax ñi ngi koy rafet bég si, parce que dafay wane ne rek li ñuy def yitteel na ko, mi ngi ciy bàyyi xel que mi ngi dox ci yoonu solution. Ñun ku ñu déglu ak ku wax ak ñun dañu soxla, parce que grève bi du nekkul lu ñu gënal, dafa fekk du ñoo jaar ci yoon yëpp. Mais malheureusement ci indi coow yëpp mooy ministre de la fonction publique, parce que moom mooy bloqué toutes les initiatives yi nga xam ne ministre de la justice mi ngi koy def pour ñu jooyanti yooyu ñuy wax ay falsification yoo xam ne dafa am ci réforme statut des travailleurs de la justice, ñi nga xam ne loolu moo empêché tey greffier yi mën nañu jàll A2, alors que président de la République loolu dogaloon na ko ba pare. Loolu tamit moo empêché personnel bi nga xam ne dafa waroon dem dans le corps résistant des greffes et parquets, ba tey eggagul. Te loolu booy xool léegi jël na 5 at. Ministre de la fonction publique moo indi problème bi yëpp. Kon boog ay bu ñu demee ba ministre de la justice di ko wax ci antenne yi, parce que xam nañu ne suñuy mbir da ko yitteel. Koy soññ encore ko wax dem ci yoonu seet solution, yoonu dialogue, parce que suñu mag la, ñu ngi koy gën a soññ seet ay solution pour ñu dépasser problème bi.
Ñu wax ci leneen, dem ca université bu Ndar. Restaurant ya boo moytuwul du ñu ubbi ni ki tey jii. Repreneur ba, maanaam ka leen yore, moo ne daal mënatul a liggéey ndax bor bi ko état bi amel ay milliards yi milliards ci suñu koppar. Loolu nag tax étudiants yi jël kaddu. Démb lañ ci doon dajeeg taskatu xibaar yi sax di ci artu autorités yi ne boo moytuwul situation dogal gu ne mel dana affecté gën gaa néew 18,000 étudiants ya fa nekk. Souleymane Diallo yore seen kaddu, ñu teewlu kook Ousseynou Diop.
Dañoo génn pour fësal li nga xam ne mooy suñu njàkkare vis-à-vis de li nga xam ne mooy note bi nga xam ne génn na ci repreneur yi di waaj a tëj li nga xam ne mooy restaurant universitaire yi. Ci fàttali, depuis bu yàgg lii di coordination des étudiants de Saint-Louis ñu ngi ci alerte, ñu ngi ci rappeler ne que université Gaston Berger de Saint-Louis mu ngi am ay problème, waaye ñii di étudiants yi ñu ngi def ay sacrifices pour mën def seen cours yi de manière convenable, en toute responsabilité. Chaque fois lan la ñuy def? Dem dialoguer, dem waxtaan, dem ute ay solution loo xam ne avancé na si. Pire instant bii nii repreneurs yi dem nañ ba mënatuñu, parce que li nga xam ne dañ ko war a togg chaque jour dañuy kolo kolo. Loolu boo boole na ci li nga xam ne étudiants yi bu ñu demee restaurant yi duñ fa fekk lu baax lu ñu mën a lekk. Te ñun en tant que coordination des étudiants de Saint-Louis mënuñu noppi Di gis suñu moomu étudiants yi di dem di lekk loo xam ne mën na yàq seen biir yi, wala ñu jëlee fi ay feebar yoo xam ne mën na leen lor ba faw. Moo tax nag ñuy woo ñëpp ñi nga xam ne ñooy opinion nationale bi di wax ne que lépp lu xew ci université bii nii, état bu Sénégal mooy doon responsable bi par rapport ak tëj restaurant bi nga xam ne war nañ ko tëj.
Souleymane Diallo yore kàddu étudiant yu Ndar. Ñeneen it ñuy sàkku wala boog ñu état bi amel xaalis di concessionnaire yi, maanaam ñi nga xamante ne ñooy borom camion yi tonni mbalit mi ci mbedd mi. 14 milliards la ñuy sàkku ci état bi mu fay leen. Ñu ne nag engagement yi nga xamante ni autorités yi jëloon nañu ko ci seen ndaje bu mujj bi, defuñu ci dara, ba tax ñu ne dàqu ñu demaat grève. Boubacar Ba mooy secrétaire général collectif gi ëmb concessionnaire yi. Ñu teewlu kook Ami Ngom.
Waaw, ba fii ñuy wax ak yéen ñii daal, amoon na sax ay engagement yu ñu wax xëy na def nañ ko depuis semaine yee passé, mu nekkoon trésor, mais à ce jour daal ñun gisaguñu benn évolution par rapport ak situation bi.
Da ngeen di dem mouvement wala?
Waaw, très prochainement moom ci loolu la jëm. Gis nga, boo liiree communiqué bi, dañ leen di xamal ne rek pour dara bañ leen a bett daal. Xam nañ ne daal fii li jàmpa jàmp boo moytul ñoom ay pexe daal bu ñu ko amul par rapport ak situation financière bi, dinañu nekkaat dans l'obligation rek taxaw. Ah, xam nañ ne de bu soree ba sori moom, ci début semaine prochaine bi lañ ko àpp nii. Ñu ngi ci waxtaan yi nag, pareeguñu, ñu ngi continuer di waxtaan suñu biir. Waaye daal àpp nañ ne daal début semaine prochaine moom du ñàkk ñu gis ne bu ay changement amul par rapport ak ñoom, mbir mi mën na am ci li muy sooxe.
Liñ leen ameel, buñ ko doon lim, ñaata la war a toll?
Waaw, maanaam 6 weer atum 2023 bi, de juillet au mois de décembre, 6 weer yooyu yëpp moom la ñu nekk di leen ko toppee.
Ñaata la si xaalis? Ñaata ngeen di laajte?
Loolu moom xam naa ne autorité SONAGED yi ñoom ñoo gën a habilité sax pour joxe le montant exact, mais daal xam nañ ne daal ëpp na 10 milliards, jege na 10 ba 14 daal la ñu njort, mais ñoom ñoo am les corrects montants daal.
Mu nekkoon Boubacar Ba di secrétaire général collectif gi ëmb concessionnaire du nettoiement, maanaam borom camion yi nga xamante ni ñoom ñooy tonni mbalit mi ci mbedd mi. Ñu wax ci campagne um njaayum gerte gi, 2 weer a ngi nii gañ ko tàmbaleek léegi. Am ñu ne nag fi mu ne nii ni mbir bi di demee daal tey na seen xel. Béykat yi ñu ngi ñaawlu ne daal gisuñu ku ñu jaay seen gerte. Opérateur privé stockeur yi ñoom itam ne ñu daal mënuñu collecter gerte ndax ñàkkum financement, ndaxte dañ jàpp ne daal objectif ya ñu ngalloo woon dafa li ñu jot ni dafa néew lool, ndaxte dañ bëggoon a dajale lu toll ci 200 000 tonnes, waaye ba fii 16 000 tonnes rek la ñu jot a am. Loolu nag fédération nationale gi ëmb opérateur privé stockeur yi di ko ñaawlu. Ibrahima Diamé.
2 weeru campagne yu jaayum gerte, waaye yëf yi neexagul dara ci béykat yi. Opérateur yi nga xamante ne ñoom ñoo war a jënd seen gerte, gisaguñ leen niñ ko bëggee. Tax njëgu kilo gerte gi nga xamante ne ñoo ngi ko doon yaakaare fu kawe, amaguñu ko. Ibou Thiam moom moo jiite mbootaay bi ñuy duppee Syndicat des cultivateurs maraîchers du Sénégal.
Ci tënk, bu ma doon def bilan, li may résumé mooy baykat yi seen yaakaar dafa tas, ndax bi ñuy taxawal gerte gi dafa am ay prix yuñ proposé woon, ñu waroon koy taxawal. Ñiy yóbbu gerte gi bitim réew tey, ñoom rek ñoo nekk ci terrain bi. Opérateur yi nga xam ne ñoom ñoo war a kaatal seen bopp si tey xaalis bi nga xam ne tey war nañ cey jot mën a jënd gerte pour gerte gi mën a yokk, ñoom jotuñ seen xaalis.
Mbootaay bi ëmb jëndkatu gerte yi nag, ñoom nee nañ béykat yaa ngi leen di woo, waaye mënuñu dem ci terrain bi ndax ñàkkum koppar. Modou Fall moom moo ko jiite.
Baykat yi ñu ngi ñuy woo pour ñu ñëw jënd si, waaye amuñu xaalis pour dem jënd ko. Ca itam bëgguñu sax dugg ci dem di jël gerte yi di ko livrer usine di amati ay bons impayés. Loolu mën nañu indilaat yeneen problème.
Looloo waral sax ba tey jii nii mënaguñu collecté lu takku ci wàllu gerte, sori nañ seen objectif lool.
Xam ngeen ni 2 weeri campagne, usines yi fi nekk muy Copeol ak Sonacos jënduñu lu dul 16 000 tonnes ci ñoo xam ne daanañ jënd ñoom ñaar boo leen boolee lu jege 250 000 tonnes. Ku ne xam na ni kon vraiment ci deux campagnes yi presque collecte bi moom doy na waar trop.
Jamono ji nag béykat yi ne exportateurs yi rek la ñuy gis ci marché bi daanaka, te loolu mën na am njeexital ci lii di capital semencier bi, ndax boo moyul daanu ruñ gerte bi yóbbu ko bitim réew.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ministère de l'Intérieur dafa génne benn arrêté tere nag lépp luy yore ngànnaay ci mbedd mi ci réew mi yëpp ba 14 ci weeru avril. Xeetu ngànnaay bu munti doon nag.
Ñu ne nag jamono ji kenn warul, même soo amee sax permis de port d'arme, tere nañ la nga génn ak ngannaay ci mbedd mi wala boog ak pàkk ak yeneen yu ko demee ba 14 ci weeru avril. Mu di arrêté boo xamante ni ñu ngi ko nangoo ci ministre de l'Intérieur. Plainte bi nga xamante ni Thierno Alassane Sall newoon na ko dina plainte benn, dina ko teg ci taabal bi gannaaw ba ñu ko agressé ca Assemblée nationale barke démb. Ki nga xamante ni moo di assistant juridique am nee na procédure bi ñu ngi ci ba fi mu ne ni ñu ngi ci, ndaxte am na huissier de justice boo xamante ni saisir nañ ko ci mbir mi ba noppi ngir mu def constat d'usage gannaaw ba mu dégloo ay témoins. Ñu teewlu Abdourahmane Maïga, assistant juridique u candidat bi di Thierno Alassane Sall, ci jokko beeg Ibrahima Diamé.
Mbir bi bu mu amee démb, président Thierno Alassane Sall, un bon responsable, a saisi donc les responsables juridiques donc du parti à charge pour ñoom ñu def maanaam li leen war, parce que li ne fang moom kenn du ko jeex. Voilà, donc li ñu interpellé, donc li ñu njëkk a def en bon juriste, donc mooy dañu jël benn huissier de justice ko pour ñëw constater les faits. Quand bien même mbir bi leer na nañ, ñëpp gis nañ ko, vidéo yaa ngi fii. Ñu jël un huissier, donc bu ko defee moom dina interroger témoins yi. Il y a même eu des victimes aussi, ah, parce que dañu yaakaar ne Thierno Alassane Sall, président Thierno Alassane Sall la, mais am na yeneen victime ci mbir mi. Donc su ko defee, bu defee dossier ba pare, def PV de constat, léegi dinañ ko jébal suñu avocats yi, un pool d'avocats. Donc boobaa dinañ mën a xam ban tànk la ñuy taxawee, ndax dañuy def plainte wala dañuy def citation directe wala beneen procédure. De toute façon, mënuñu avancer sans pour autant ñu mën a am acte d'huissier bi nga xam ne mooy nekk suñu support par rapport ak li nga xam ne li ñu war a def donc dans les heures à venir.
Ñu wax ci Parti démocratique sénégalais. Jamono ji li mu bëgg mooy ñu dissoudre, maanaam tas Conseil constitutionnel ba noppi toxal élection présidentielle gi ñuy waajal ci weer wii. Ñooñu Karim Wade yi nekk ci département wu Ndakaaru nee ñu daal jugé ca Conseil constitutionnel amuñu benn excuse ngir bañ a ñëw wuyu commission d'enquête parlementaire bi nga xamante ni taxawal nañu ko. Fédération départementale PDS fii ci Ndakaaru démb la ñu yëkkati le kàddu ci ndaje gu ñu seqoon ak taskatu xibaar yi. Assane Ba yore woon kàddu gi ci micro Abdourahmane Diallo.
Conseil constitutionnel dañ ko war a tas, dañ ko war a dissoudre. Ci place ba ñu créé fa lu ñu tuddee la Cour constitutionnelle bi nga xam te moo gën a jàppandal, moo ëpp am ndeyoo, ndax ki nga xamante ni dañ leen tuumaal, soupçonné de corruption, de conflit d'intérêt, ñooñu mëntuñu nekk arbitre, mëntuñu atte. Bal ngay mën a atte da ngay set. Comme ñoom seen der dafa tilim, kon ñooñu doytuñu pour ñu mën ñu atte. Kon amul benn président buy mën a waat ci seen kanam, amul benn résultat bu ñu joxe te ñu gëm ko. Conseil constitutionnel ñi fa ne ñoom ak citoyen sénégalais ñoo bokk yem, ñoo bokk yem ci loi. Constitution moo leen féete kaw, loi et règlement yi moo leen féete kaw. Kon am ñu sañ-sañ commission d'enquête parlementaire bi di leen oo pour saytu, ñoom ñuy yuuxu ak di bind communiqué. C'est des justiciables comme n'importe quel citoyen. Dañ war a wuy ji leeral la nga xamante moom lañ gàll ci seen loos. Ci biir loolu ñu bëgg wax ni daal élection moom kenn du ko séntu ci Sénégal, rawatina ci Ndakaaru gii, bu fekkente ni Karim Meïssa Wade rétablir wuñ ko dans ses droits. Ñoo ngi laaj président de la République bi nga xamante mooy clé de voûte des institutions mu jël responsabilité, ñu reporter élection yi. Ñun duñu ragal li ñu wax, nañ toxal élection yi man bu dee 6 weer pour mën a permettre aux candidats recalés ak ñi nga xam ne am nañ droit, rawatina Karim Meïssa Wade, ñu mën a bokk ci élection yi. Bu dul loolu, élection du am Sénégal.
Assane Ba nekkoon porte parole du jour ci ndaje moomu nga xamante ni fédération départementale PDS bu Ndakaar ñu ngi ko doon amal démb. Mbirum double nationalité yi tax ñu bloqué candidature bu Karim Wade, dafa mel ni Karim rek a feeñle. Démb siiwal nañu ke beneen candidat boo xamante ni ne ñu double nationalité la amee, mu di Rose Wardini. Nee nañu nag turam mu ngi ci fichier électoral bu France. Mu ngi inscrire woon benn fan ci, gis nañ ko ci benn fan ci weeru février atum 2024 ci numéro bi di 59 81 70 594. Coalition Diomaye Président di ñaawlu dogal yi nga xamante ni jël nañu ko jëmee ci Bassirou Diomaye Faye mi ci kaso bi, gannaaw ba ñu réduire xoolaat bés yu ñu koy dem seeti ji, mu di mardi ak mercredi kot la ñu leen may. Noppi nag ñaawlu it communication téléphonique am yi nga xamante ni daal dafa mel ni dañ koy tere, ndax ne Bassirou Diomaye Faye ci waxtaanam bi yëpp mbirum politique lay wax ak ñi muy woo, ñi nga xamante ñooñu di jàppale tànk kii di inspecteur des impôts et domaines ba di Bassirou Diomaye Faye, di sàkku ci autorité yi ñu xoolaat lu ne mel, ndax ne Bassirou Diomaye Faye daanaka dafa mel ni sax lu gedd lii di ndekkeek yeneen yu ko Demee. Ñu bëgg nag ñu xoolaat loole nu mu gën a gaawee.
RFM
Sport. Wàllu tàggat yaram, Coupe d'Afrique des Nations, tey la ndorteelu quart de finale yi. Ñu dem ca Côte d'Ivoire fekki fa Youssouf Bodian.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo ne ni may seen journal de la CAN.
Nuyu nañ leen di leen dalal jàmm fii ci Côte d'Ivoire, quart de finale 34e édition CAN football. Tey ci ngoon la ñuy door bu 17h jotee ca stade Félix Houphouët-Boigny bu Abidjan. Nigéria bokk ci favori yu mujj nekk encore fii ci compétition bi, mooy daje ak Angola bi mooy guléet kon ñaari réew yi di daje ci Coupe d'Afrique des Nations. Match bi ñu tànn ci ñetti arbitre yu Sénégal, ki leen jiite di Issa Sy, moom sax jot naa siffler benn match ci phase de groupe yi. Pape Malick Diaw.
Muy trio boo xamee ni sax ci bile CAN 2023 ñoo daal di doxal jogante gi doxoon ci diggante Algérie ak Angola, nga xamee ni ci phase de groupe yi la woon, maanaam ci poule D bi, 15 ci weeru janvier bile. Ñoom ñaari équipe yi la sax di Angola ak Algérie témboo woon, ku ci nekk dugal benn but. Waaye ci boobay jogante, li ñuul ci sow bi dadi faute de main bile ci surface de réparation bi nga xamee ni Algériens yi ñaxtu nañu ko.
Elle traîne hein, cette main. Elle traîne cette main. Regardez. Est-ce qu'il touche vraiment le ballon? Non, non, mais. Ah bah oui, bien sûr que oui.
Ci conférence de presse, moom itam bokk ci ñi ko ñaxtu di entraîneur Algérie wala bokk ancien entraîneur Algérie, ndax jamono ji nekkatu ko, moom Djamel Belmadi dellu si waat ci faute de main boobu yi nga xamee ni jàpp na ni lu ñu waroon tiire la.
Penalty contre.
Penalty dëgg moom la ñu am suñu diggante ak Angola. Seen bos yëkkati nañu loxo, ñu dem VAR, te dëgg-dëgg penalty la woon. Waaye ñun itam ci boobee jongante am nañ ci penalty. Kon mi ngi noonu, dinañ ko saytuwaat bu baax te di ko bamtuwaat rek, ndax boobee penalty moo def différence bi ci match bi.
Ça fait la différence aujourd'hui.
Ak lu munti am, boobule trio bu Sénégal moom ba tey CAF mu ngi koy daal di wóolu, ndax jamono ji ñoom ñii lay daal di teg ci quart de finale bi njëkk a am ci 34e édition Coupe d'Afrique des Nations bi le, ndax Nigéria ak Angola daañu jogante àjjuma ji bu 17h jotee ca stade Félix Houphouët-Boigny ca Abidjan, te Issa Sy moom mooy doon arbitre central bu boobule jogante. Waaye du ca yem, dana ko ànd ak ba tey ñaari naataangoom yi di Nouha Bangoura ak Jibril Camara.
Pape Malick Diaw. Nigéria Angola 17h. Ñaareelu quart de finale bi dina dox ba tey ci Abidjan bu 20h jotee ca stade Alassane Ouattara bu Ebimpe, diggante République démocratique bu Congo ak République bu Guinée. Série nationale bi nag, li mu bëgg mooy daal di fexe ba qualifié gulet ci demi-finale yi. Kaba Diawara mooy tàggat Guinée.
C'est des finales maintenant, alors nous, peu importe qui vient devant nous, on sait qu'au bout de 90 voire 120 minutes, on aura.
Final la, bépp équipe bu mën a nekk suñu kanam xam nañ ni 90 minutes la ñu joué wala 120 minutes, te faaw ñu def lépp ngir gagné, ndax suñu ñàkkee dañuy ñibbi. Loolu leer na ci boppu joueur yi. Moo tax ñu ngi waajal suñu bopp. Même suñu waree dem tir au but, nañ dem ba tir au but. Pare nañu ngir gën a sore. Léegi bokk nañu ci top 8 bi, loolu lu baax la. Waaye soo tolloo fii, da ngay bëgg a dem ni mu gën a sore. Te sama gars yi ay compétiteurs la ñu, xam nañu leen di xaar ci match bi. RDC la ñuy dajal, faaw ñu gagné ngir xam lan moo am ci kanam. Ñu nekk fii di ndamoo ndax meluñu noonu, ñuy toog suñu place, waaye nañu pare ci match bi.
On reste à notre place, mais on sera prêt demain, croyez-moi.
Kaba Diawara di sélectionneur bu Guinée, ñoom sax ñooy favori ci match bi ci gis-gisu sélectionneur bu RDC, Sébastien Desabre.
Non, je dirais qu'on n'est pas favori contre la Guinée. Un match qui est assez ouvert.
Nekkuñu favori contre Guinée ndax match bu ubbeeku la ci kanam équipe bu baax. Guinée am na ay joueurs yu nekk ci ay club yu baax, waaye dañ am plan de jeu bi ñuy indi wékk ko suñu doole. Nañ ko jéem a adapté, méngale ko ak jafe-jafe yu gis ci équipe bu Guinée, donte sax bëriwul ndax équipe bu baax la. Waaye ñu nit am nañu habitude bañ a ndamu, ndax am na lu bëri loo xamante ni war nañ ko jooyanti, waaye xam nañ tamit ni am nañu ay points forts. Moo tax ñu jàpp ni rek mën nañu passer étape bi.
On peut également passer cette étape.
Sébastien Desabre di sélectionneur bu RDC di daje ak Guinée ci ñaareelu quart de finale bu bés bi. Jàppale ni sax juróom-ñetti équipe yi jongante quart de finale yi fii ci Côte d'Ivoire, kenn ci ñoom bokkuloon kon ci quart de finale yi ñu amaloon fële ca Cameroun ci édition bi passé. Fii ci Côte d'Ivoire, CAF daal di def tirage au sort tournoi de football bu Jeux africains yi am fële ca Accra ca Ghana le 3 ba le 23 mars 2024 bi di ñëw.
Ci góor ñi, Sénégal mi ko gagné woon ci atum 2015 mu ngi ci groupe B bi, ànd ceeg Nigéria, Afrique du Sud, Ouganda ak Tunisie. Groupe A, Ghana, Gambie ak Bénin ak Congo. Ci jigéen ñi tamit, ci wàllum football bi ci Jeux africains yi, Sénégal mu ngi ci groupe B bi, ànd ceeg Nigéria, Cameroun ak Maroc. Groupe A ñu fekk fa Ghana, Tanzanie, Ouganda ak Éthiopie. Fii la ñu yem ci journal de la CAN, di leen jaajëfal ci déglu.
Da ngeen bëgg a fekkee ji CAN ba ca Côte d'Ivoire? Groupe Kalimo Consulting dina leen yóbbu, héberger leen ak it di leen génnee gën leen a xamee dëkk ba. Boo ci bëggee am lu gën a leer, wooteel ci 77 240 37 44, 77 240 37 44. Kalimo Consulting Group moo leen doon may seen journal de la CAN.
Jërëjëf Youssouf Bodian, ñu dalal Oumar Mbow ci xibaaru aada yi.
Juróomeelu édition Dakar Music Expo daal dina tàmbali. Ñeel première journée bi nag, waxtaan yi dafa jip ci lu jëm ci sécurité sociale artistes yi, anam yi nga xamante ni entrepreneur culturel yi ñoo koy doxalee ak yeneen sujet. Fama John.
Dakar Music Expo di wanale richesse bi nga xamante ni moom la musique Sénégal day am di rupp 3 fan. Professionnel, décideur ak ñi taxawal ay événement daje fii ci Ndakaaru di waxtaanee lu jëm ci secteur musique. Ci waxtaan woowee sax, ab masterclass Daniel Gomez animé na ko jëm ci kan moo war a taxawal ab événement. Moom mile mooy président AMS, Association des métiers de la musique.
Ñun waxuñu boor lu bari organisateur. Li ñu bëgg mooy am organisateur yoo xam ne ku xam liggéeyam. Am na ñoo xam ne qualifié wuñu, da ngay am koo xam ne day jóge bitim réew ñoo ne yor naa tuuti xaalis, xaaral moo woo Waly wala moo kii moo organisé. Du bu demee maîtriser wul kii bi. Ci ñaata spectacle la ñu gis boo xam ne da ngay ñëw, da nga leen son bi baaxul wala gars yi organisation bi amul ticket doy. Yooyu warul am. Normalement kii nga xam ne mooy qualifié wu, bu demee kooku dara du ko fi fekk, parce que dina fekk moom anticiper na ko. Par exemple yow boo xoolee Youssou Ndour, da ngay toog si Youssou Ndour, da nga leen naan mois prochain mu ngi def benn spectacle. Bitim réew da ngay gis artiste boo xam ne ñu ngi koy programmer année prochaine.
Ci xalaatu fondateur rek directeur Dakar Music Expo, ay jéego dox nañ ko ci lu jëm ci situation artiste bu Sénégal, te loole nag xeex bu yàgg moo tax mu am. Doudou Sarr di dikkaat ak ñun ci activités yi nga xamante ne ñoo nama am ci Dakar Music Expo bi li.
Lépp loo gis rek, ñëpp yemale wuñ ci. Boo xoolee suñuy artiste, am na ñu yokkute, ñu am yokkute, am na ci ñoo xam tamit la Yàlla xam doy na. Waaye looloo waral waxtaan wi ñu doon waxtaanee naka ñi nga xam ni ñoom loxo jotul ginnaaw, naka lañ leen di jàppale pour que ëllëg si biir bu fekkente feebar dab na leen ci liggéey, ñu jàppale leen.
Remix bi juróomeelu édition, programmation bi riche na trop. Artistes yi, prestation yi nu muy demee?
Programmation bi, c'est sur invitation, mooy maanaam man wala samay xarit wala yenn professionnel daa ma am na benn xale buy yëngatu ci musique ku koo xam ne vraiment am na talent.
Dakar Music Expo kon ñu koy amal ci thème bi di l'artiste à l'ère du digital. Doudou Sarr ak ñi mu àndal nag kon am gis-gis bu yaa jëm ci musique ni mu war a doxee ak xarala yi.
Étoile d'or, mémoire d'un supporter, loole nag nekk titre ouvrage bu Arouna Rachid Dian. Ci bile téere nag, bindkat bi dafa rek daal di ñëwaat ci parcours gaynde football yi ci lu dalee ci atum 1986, waaye nag ci li mu gën a focalisé wu mooy anam yi nga xamante ni supporters yi ñoo ngi koy doxalee ci équipe nationale bi. Ñu teewlu ko.
Dama jàpp ni ñi nga xamante ne dañuy football gënuñ leen a bëgg ñoom ñuy gagné, ñi nekk aussi di coacher aussi gënuñ leen a bëgg ñu gagné. Bien que aussi équipe nationale du Sénégal ñëpp a ko bokk, nekk mën na ci sànni sa kaddu du tee aussi, mais avec respect aussi, avec responsabilité. Mais xët-xët yooyu yëpp ñàkk dal la aussi, parce que nit ñi war nañu xam ni football dafa war a rapprocher nit ñi, mais waru leen xaajale. Donc je pense que lii gën rek mooy que ñuy toog léeg-léeg di waxante waxante dëgg. Bu ko defee aussi, je pense que loolu moo gën, parce que gis nañu fii nii ci histoire aussi bi Sadio raté en 2017, amoon ay violence yu fi amoon. Bi Sénégal bi ko Gambie éliminé fii, gis nañu violence yooyu. Pas mal de choses dans le monde du football, du sport en général.
Di ngeen déglu Arouna Rachid Dian ci ni mu gën a yaatoo ci ab interview bi nga xamante ni amal na ko ak Ana Rocha suba samedi, ndaxte moom mooy nekk invité xalam. Fii la ñu yam ci chronique culture bu tey, ba suba ak jàmm.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal. DSL ak seen marque bi di Dekakila. Direction de la santé mère enfant. Soumari.com. Kenkeyri le Grand Jaxaay.
Ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Tuxal di reporté gi ñuy dégmati ak di ko romandaat ci élection présidentielle yi, am na ñu ci xamal waa L'Observateur na ñoo ngi fooye musiba. On joue avec le feu. Ubbil yéenekaay bi, mi ngi ñuy wax ne waxi reporté wote présidentielle yi, fexe nañu ba dugal ko ndànk-ndànk ci xelu nit ñi. Waa PDS ñoom nëbbatuwuñu, ndax taxaw nañu fu nekk wax ne li ñu bëgg mooy ñu tuxal wote présidentielle yi 2024 yi, te seen xeex ba wéetuñu ci, ndax L'Obs gis na ne am nay député yu fare ci nguur gi, mu di ay député yu Benno Bokk Yaakaar yuy jàppale waa PDS ci seen xeex bi. Ñi yëkkati xalaatu bu reporté élection yi, fa ñu ko teg, ñu bari ci ñoom nee nañu crise institutionnelle dafa am ci réew mi. Birahim Seck bu Forum Civil nañu ci L'Observateur du dëgg, gisuñu dara ci réew mi lenn luy wane wala lenn lu mën a jur ak crise institutionnelle ci Sénégal. Journaliste bi di Alioune Ndiaye, jiite woon fii jamono journal L'Observateur, mi ngi wax ci biir L'Observateur ne waxi crise institutionnelle moom bu ko fi kenn wax, ndax amu fi. Mu ne bu fi amee rek ay nit ñoo ko créé, ñoo ko sos. Sénégal nekkul ci guerre te dunduñu ci réew mi lenn loo xam ne waras na ci mën a sukkandiku ba naan ñoo ngi reporté élection présidentielle yi. Alioune Ndiaye ne li am kay mooy dafa am ay nit yu bëgg a jox Macky Sall un troisième mandat te bëgguñu koo jaar ci wote. Mu ne dama yaakaar ne gaa ñi film yu bari ñuy seetaan moo leen sonal ba tax ñu jàpp na ci cinéma la ñu nekk, waaye nañu xam ne lii ñuy jéem ay caaxaan la. Ñoo ngi tëye sawara di ko fowe te bu sottee du jur jàmm. Boole ceekit ñoo ngi bëgg a fental Macky Sall wayu bon wudul fay mukk. Direct News nañu pexem tuxal élection présidentielle yi ñoo ngi koy nas, reporté wote yi, taxawal ab gouvernement d'union nationale pendant 2 ans. Ci loole la ñu nekk. Am na it beneenub dialogue national bu ñuy nësër ci fan yi. Thierno Alassane Sall ni ci Walf Quotidien wax ji mooy ab coup d'état constitutionnel la ñu bëgg a def ci réew mi. Thierno Alassane Sall nee na ñu nekk nit ne li Ibrahim Boubacar Keïta jéem ca Mali sottiwul, Alpha Condé jéem ko ci Guinée sottiwul, bu ñu ko jéem ci Sénégal. Vox Populi bind ne élection présidentielle yi war a am ci réew mi 25 février 2024, élection yooyu ak amam wóorugul, report a nga ciy xeeñ. Professeur Moussa Diaw di alerté ci xët mu njëkk journal Vox Populi bay xam le ne président Macky Sall bu mu seetaan loolee, na bàyyi processus électoral bi mu doxee ni mu ware. Vox Populi mi ngi laaj it sa baadu Macky Sall dafay bëgg a def loo xam ne Abdou Diouf ak Abdoulaye Wade nekk nañ fi ba jóge fi, kenn mus leen cee dégg, mu di jàpp ay élection présidentielle, date ba jot ñu reporté ko. Témoigné wàcc ci askan wi, laaj leen lu ñu xalaat ci commission d'enquête parlementaire gi ñu samp keroog ci Assemblée nationale. Mi ngi ñuy wax moom la témoigné ne ci ñi mu dajal ñu bari ñoom nee nañu dañoo sonn ci politiciens yi ak seen coow. Am ca ñooñ li ñu ragal moo ñuy reporté wote yi. Wote yooyee, Le Quotidien nee nañu bari na yu ca nekk yu war a leer te leeragul, ndax waa coalition Diomaye Président ñoo ngi sàkk ñu may seen candidat bi ab liberté provisoire, mu génn ci kaso bi mën a dem campagne ne ñëpp. Xamuñu coow loolee fan lay mujjee, fan la leneen coow jolleetiwaat, mu di coowal double nationalité bu ñuy waxal Rose Wardini. Moom docteur Rose Wardini bokk ci candidat yi war a bokk ci wote présidentielle yi. Le Quotidien nee nañu am nañu wax ne dafa yore ñaari nationalité, nationalité bu Sénégal ak nationalité bu France. Point Actu nañu kaa am na kaa bu docteur Rose Wardini mi ñuy wax ne dafa yore ñaari nationalité jaxase na yëf yi. Li jaaxal Point Actu nee nañu bu dee li ñuy wax ci docteur Rose Wardini ne dafa yore ñaari nationalité, fan la jaar bërë ci waa Conseil constitutionnel yi daanal Karim Wade ci waxi double nationalité? Enquête dina kay nañu Karim Wade la laru bàjj na mooy noppam, moo tax Karim moo feeñ rek, waaye ci candidat yi bari na ci ñoo xam ne buñ càmbaroon seeni mbir dinañu gis yeneen ci ñoom. Moom Thierno Alassane Sall mi fi recouroon Karim Wade ca Conseil constitutionnel ci coowal double nationalité ba tax Conseil constitutionnel génne ko ci élection yi, Source A mi ngi wax ne Thierno Alassane Sall bu dee lim doon wax gëm na ko, na dem porter ji plainte Rose Wardini. Tribune mel na ku naan ñu laata ñu yegg foofu yépp, procureur bi moo ci war a njëkk a wax. Ñi nga xam ne dañoo am ñaari nationalité di ko nëbb ba noppi bëgg a doon candidat ci élection présidentielle 2024 yi, procureur warut a xaar kenn di ko saisir, moo war a jóg auto saisir ci ngir régler ko, ndax délit bi ñu njëkk a def, Tribune nee nañu mooy ab déclaration sur l'honneur boo xam ne dañ caa wax lu dul dëgg. Cas bu docteur Rose Wardini bi ñu fi suli bu yàggul, journal bi nee nañu war naa yee ñu bari. Issa Sall ne woon fii jamono ca Sénat, Commission électorale nationale autonome, ni ci journal Point Actu fi mbir yu tollu tembe gisul dara lu double nationalité bu Rose Wardini bi ñuy wax mën a xajamal ci processus électoral bi, ndax bi ñu ko waree recours ngir jébaane ko, ñi ko waroon def defuñu ko. Ñu def demi tour dem ci Réew mi Quotidien. Candidat bii di Bassirou Diomaye Faye la ñu xamal ak nekkam ca kaso ba, kilifa yu kaso ba gën nañu ko taral. Les Échos di ko dëggal ba dañuy wax ne tere nañu ko lépp luy communication téléphone, sàmbar ba mu nekkit ñu denc ko fa bés bu Yàlla sàkk. Yéenekaay bi nee nañu daanaka danañ ko perquisitionné jamono ji. Moom Bassirou Diomaye Faye, Les Échos mi ngi ñuy wax ne bu ñu ko yóbbu leen ndékki du ko laal, da koy delloo. Ñu dellu ci L'Observateur, xool yi fa kàddu leeral yi bàyyeekoo ci njiital CNRA Babacar Diagne jëm ci leetar bi ko Amadou Ba, mandataire bu Diomaye, bindoon, doon sàkku ci moom mu sàkku ci ñu libéré Diomaye Faye ngir mu mën a am temps d'antenne ci télévision nationale ni ñu koy defalee candidat yëpp. L'Observateur mi ngi ñuy wax ne Babacar Diagne, njiital CNRA, tontu na ko ci lettre réponse bu mu ko bindoon keroog 30 fan ci weeru janvier 2024, ba di ko wax ca lettre ba ne ñoom li leen waroon def nañu ko. Bañ na ko ba ba ñuy def tirage au sort ba ngir xool candidat bii njëkk a jàll ak ban candidat moo cay topp, boole woon nañ ca turu candidat bii di Bassirou Diomaye Diakhar Faye. La ca des nag, Babacar Diagne nee na mbiri justice la, mën-mënu CNRA yeggu ca.
CCPS comptoir.